Jikkoom la taxul woon nag mu sopp aada lool mukk. Ba mu ci génnee la ci génn. Lu mat a bàyyi xel la, waaw. Ndax daf daan wax ni tabaarakallaahu, bi ma dee ndaw dañ ma daan tagg, may kontaan di maye. Gannaaw gi laa xam ni dañ may nax, waaw. Dañ ma daan tagg samaam sangam, samaam sangam, samaam sangam, ba mujj ñu naan ma samaam sangama rëy diw, samaam sangama rëy diw. Ma ne ah, Yàlla di dundal ngay rey, koo kay baaxul. Waaw, ne ca laa ci génne, waaw. Waaye moom waxul ci aada dara, te ku ko déggalit doo wax ci aada dara, xanaa aada ju ratax, waaw. Ndax sol mbubb aada la, waaye aada ju ratax la. Mbubb ci boppam aada la, waaw, waaye aada ju ratax la, ndax ku def yaramu neen àdduna tukki. Moo tax rek moom lu mu wax rek, lu mu wax rek noonu la. Ndax itam philosophie yépp, philosophie asamaan ci ëpp doole, te philosophie asamaan itam ki ñu ko interpréter na mu ware mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye gannaaw yonent bi nag ku ci mel na Cheikh sama turandoo nun amuñu ko, waaw. Gannaaw Cheikh itam ku ci mel ni Maodo amuñu ko. Gannaaw Maodo itam Sëriñ Babacar Sy moo amee synthèse bi, waaw, tabarakallahu. Loolu mooy li ci ne. Su ko defee rek nu dalal xel ci ni Maodo ba mu fasee aada la ko bàyyi, dellu siwu ci ba tey. Waaye nag lu mat a bàyyi xel la, lu mat a bàyyi xel la, ndax moom nag ku sévère la moom itam, affaire aada waxu ci dara, waaw. Tabarakallahu, Yàlla dogal mu yar nu ci loolu. Yàlla dogal itam ki mu fi bàyyi muy Sëriñ Babacar Sy yar nu ci loolu.